Asalaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi, j'espère que yéen ngi am jàmm. Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Bon, tey ma ñëwaat ak yéen comme d'habitude. D'abord dama leen di baalu àq ci Korité bi ñu jógee, di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari. Waaw, ñuy jéggal bu baax a baax nag, parce que waxkat léeg-léeg mën nay juum. Lépp loo xam ne mos nañ ko fee wax mu naqari nit, ñoo ngi koy jéggal bu wér-wér. Wallaay xam ne wax lu baax rek wala tooñ wala yeete kese lañ ci jublu. Et ma leen di ñaan aussi, s'il vous plaît, ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, parce que ku seetaanul vidéo bi ba mu jeex mën na am nga interpréter ko noo xam ne bokkul ak li tax a jóg vidéo bi quoi. Voilà. Léegi Oustaz Modou Fall, yow xam naa man ak yow après vidéo bi la ñu baal wante ak nga ni loo doon wax ci Oustaz Pape Hann.
Pape Hann ñëpp xam nañ sama digganteeg moom. Nee naa ko histoire boo am ci réew mi bàyyi ma man ma xeex ko.
Mooy yéen.
Problème boo am bàyyil ma jël ko.
Tey nag du problème Oustaz Pape Hann, sa problème Oustaz.
Dawuma ci saala yaa ndeer.
Eh waay Samba, baax na, tey la lépp di leer.
Tey du ñu topp succès wala ñu topp waxu waa mbedd mi wala nangam doo moroomu gaa yi nangam ak nangam ba doxee ko.
Mooy yéen Oustaz, yow nga ne doxee woo ko, xanaa kon danga koy waxee, xanaa du yow yaa fi waxoon xaw ma.
Ay messi ñi ñëpp di wër ñoo dajaloo fii. Ñun télé bu ne bëgg nga ñu.
Ndeysaan.
Bës bi ci sunu loxo la ko Yàlla teg ñun ñett ñii.
Eh waay Samba.
Ñooy oustaz fësën yi xew ci jamono.
Nga ni ma.
Téye réew mi.
Eh waay.
Nit ñi bëgguñu.
Loolu dafa fees.
Ñu am fu ñu toll, Yàllaa ñu ko def kum naqari taalal sa gazu maam nga toog ci.
Hop Oustaz, Oustaz, déet waay, déet waay, loolu wax nga gros mot de.
Lii mooy li Yàlla def.
Lu Yàlla def.
Télé bu sañoon am kii.
Moom lu muy def.
Kii li muy siira kenn du ko siira.
Eh waay.
Télé bu sañoon am ko.
Cey.
Télé bu sañoon am Assane Seck.
Oustaz bu lim sa bopp de doy na. Waaw, merci, merci, baax na Oustaz, merci.
Yàllaa ñu ko def kum naqari taalal sa gazu maam nga toog ci.
Bon, ginnaaw tooñ bi yëpp nag Oustaz, vraiment bu ñu waxantee dëgg rek, Oustaz defaan naa la fu nekk. Bu ñu waxee Oustaz buzz, Oustaz noonu lu nekk ñu wax ko may bañ, mais sa kàddu yi wax dëgg fa la, waxuma xaarum ko ci yow de, mais xaaruñ ko sax si képp kuy Oustaz, parce que xam nga affaire yi nii Oustaz, lii artistes yi ay boy youtubeurs yi, ay boy tiktokeur ak rappeurs yi ñoo ko waroon def. Oustaz, ay affaire maa fi nekk, ah maa xew, maa kii, yooyu bàyyee ko boy youtubeurs yi ñu na. Mais Oustaz bu taxaw dem naan maay Oustaz Fësën, Oustaz Modou Fësën, xam nga am na kàddu yoo xam ne te diine bëggul kuy réy réylu. Am na fooy toll day mel ni da ngay réy réylu wala ndax kenn mënu ko comprendre quoi. Taxaw naan maa fi nekk. Man bu fekkee ci ay affaire sant président wala jaajëfal ko foofu dama fi soutenir, parce que président am na teraanga defal na la ko, xëy na alalam la, su la neexee jaajëfal ko. Mais quand yéegi ci ay ku mu naqari na dee, boo deewee dootoo ko dégg, c'est que kàddu yi noonu dafa xaw a bon, du ma wax dafa xaw a rëy, mais c'est que rafetul ñu koy dégg ci ab oustaz boo xam ne dafay taxaw. Rafetul ñuy dégg Oustaz Modou Fall tout le temps bu waxee ñu naan bu waxee rek day defante wala affaire noonu la, wala bu waxee gars yi jël ay vidéo après, parce que bu fekkee da nga ne da nga xew, gars yi dañ lay seetaan tout le temps. Yéen yow la ñuy suivre, yow ak Pape Cheikh seen émission boobu noonu. Boo duggee TikTok maanaam ku ko bëgg a gis doo am téléphone, parce que boo amee téléphone yi nii foo dugg gis leen. Oustaz bàyyil xel benn affaire nag, jàngale moo la tax a jóg xam nga, mais ñu bëri say vidéo wallaay yoruñ ko wala seetaanuñ ko pour jàng, ñoom dañ koy seetaan pour reetaan. Ñoom comédie lañ jàppee affaire yi quoi, parce que le fait ngay wax Pape Cheikh wax après tiktokeur yi jël ko toppaat ko di ko TikTok di ko challenge, ñu def ko foowukaay. Peut-être yow jàppee nga ko pédagogie jàngale, te jàngale aussi dafa am pédagogie, mais am na ñoo xam ne walaay jàppewuñ sax affaire yi jàng, ñoom ay ruube lañ ko defee ak ay comédie. Moo tax foofu boo fa yeggee oustaz day bàyyi xel bu baax, day jar ñu bàyyi loola xel quoi, que bàyyil xel responsabilité ba nga yenu ko oustaz nga diine ji ngay waxal. Et heure boo waxee dañ naan carrément oustaz yi ñoom ñooy def nangam, parce que looloo ci grave quoi. Bu fekkoon dañoo Oustaz Modou Fall, mais gars yi bu ñuy wax dañ naan oustaz yi léegi defante rek la ñuy def, oustaz yi léegi affaire noonu la ñuy jaay, oustaz yi léegi ñoom ñooy xuloo seen biir wala ñooy noonoo seen biir, et du rafet ci deru diine quoi. Moo tax oustaz ñu la ci bàyyiloo xel, dégg nga? Waaw kay bàyyi mu ngi noonu. Njuumte nag day am léeg-léeg, xëy na kàddu yi njuumte la, da nga toppoon kii bi àll bi rek ba waxee noonu, mais bon gars yi loolu la woon. Di leen wax yéen ñuy soog a suivre ngeen abonné gars yi s'il vous plaît, ngeen like vidéo bi parce que daf ñuy aider quoi. Like yi mën naa ne moom mooy tax vidéo yi di gën a jàll, moo ñuy tax a gën a sawar aussi ngeen jàpp ci. Voilà, ngeen xaar aussi ñoo ngi ñëw incha allah bientôt ak yeneen concept yu yéeme incha allah. Nekk leen jàmm, abonne-toi et like la vidéo, n'oublie pas de commenter s'il vous plaît, ngeen partage vidéo bi. Fay mooy fay, loolu la ñu gëm.